Maintenant, keroog 11h30 laa wéeru fii di exposé ba tisbaar, ma julli ñëw àggale, ñu ubbi débat ba tàkkusaan fii. Bu ko defee, du ma ne la ñu doon def la ñuy defaat, waaye daal namm naa, namm naa nu waxtaan, nu waxtaan. Ni ma ko waxee bi may ubbi, sunu bàyyi bu tedd bi nii ñu fii ñu ne, du ma ne moo fi doon ne, ndax moo fi ne, moo fi ne. Xam nga li doy waar mooy bu ñu ne 68, booba nun nu doonoon Benjamin di liggéey ba tey. Daayira bu juddu woon ca at ya di jàngalu mais gaa ngi dem suñu négatif, maanaam lu am solo amit lu muy wund. Bu ko defee, ci ñoom lay jaar di ndokkeel ku mas a bokk daayira 68 ba keroog Yàlla lem suuf si ak lu mu moom. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm te barke Sëñ Ablaye. Gaa yi, xoolal ay borom kawar yu ñuul rek la ma laa tiim fi mu nekk. Seydina, maa ngi koy wax, jàkk yi fi jóge Ndar, Louga ca atu 68. Bàyyam lay départ, bàyyam lay départ, ah, bàyyam lay départ ba ñëw a jot di nga ngi dox de cëm kenn musu kaa gis. Sunu góor gaa ngay dox, oto baa ngay daw, escorte ba xaw ma fu mu jëm nag, waaye ak Cheikh xool dem, xel dem ci Baye Modou Mbaye, Alaaji Seyna Ndoy, Maguette Sarr, Alaaji Momo Kër, Baye Issa Ndiaye, Papa Ndoye ji toog, Mamadou Laye ji toog, gaa yi yëpp fi nekk ba man. Am na ñun suuf nga seen Maguette muy daw, Baye Samba Lay di daw, Baye dul sama góor gu bari kàttan nga bàyyi may seen. Ñu ko naan marhaban, marhaban, marhaban. Léegi mag yëpp gars yi, dama bëgg bu ma koy wax ngeen bañ a toog. Lu xew? Marhaban, marhaban. Ci Yonent bi ci boppam doon xaar. Yonent bi laa wax, ki mu doon xaar muy Serigne Ablaye.
Yonent bi moom mu xayru xalqi laay ki mu doon xaar. Isaa jur ko mu ngay dem ànd ak magam ju baax ja bàyyi ran ca. Marhaban, marhaban. Oustaz Sall, waxuma dogal ñaan. Oustaz Sall, géew bu laayeen di def kontam walla fekk ka fa. Xoolal wax ji ba yàgg mu ne sëñ Ablaye buñ la doon teeroo ko benn. Ok, buñ la doon teeroo ko benn jëm déwén jéeg kon du tax loolu fay jëf jii fi bàyyi laay jëf neex ma dalil. Oustaz nee na fi ku la wom ba ak si ci Limaamu àgg na bii yëpp moo ci gën neex ma dalil. Ah, Oustaz ne xob sama bopp yi naka nag sëñ bi baax nañu baax yi, lampa yi tàkk na, daayira yi jóge nañu, gaa yi sañ naka nag sang bi doxantuwuñu fi ngir doxantu. Waaye Samba laay mag ñaa ngoog damay ubbi rek jàll ñu de. Mu mel ni oustaz dafa def ittisaal aatifi, wa hunaak ittisaal aatifi bayna cheikhi wal murid, bayna Abdillahi wa Muhammadin saghir. Mu mel ni Baye Ablaye dana ko wax Mamadou Saxir bi ngeen defee li ngeen di def ba pare, lu ngeen may doy? Oustaz ne ko noo ngi toog. Noo ngi bég tey déglu waxtaan wunu yee. Bul wax ne woonu yee te ne wunu yee ci rabbana. Noo ngi bég tey déglu waxtaan wunu yee ci rabbana. Nongu la naan ahlan wa sahlan, dégg nañu yaa xalil. Jigéen ñi ne ñu may leen ba tuuti rek. Kay waaw, kii moom kan la?
Yaa ma ñaanaloon sa ndengel ñaan bu rëy mu bëgg nga doole.
Barke Sëñ Ablaye, ah, dolli naa yokk. Léegi gars yi, jigéen ñi, billahi, bu ngeen ma mayee tuuti. Guddi gaa ngay dox. Jaajëf, jaajëf. Sama góor gaa ngay dox. Nañu ma may ngir Yàlla. Day lu ma mënul bañ rek, waaye àndul ak lu may def. Boo nee toog leen rek, man du jàpp.
Dimbal leen ngir Yàlla, may leen ko tuuti rek, après ngeen ñëwaat.
May leen, may leen, may leen, may leen. Ok, lu ma doon waxati? Guddi gaa ngay dox. Bàyyi Ablaye agsi na, ànd ak magam ja bàyyi la caw. Seen xalifa bu baax ba mag ja mu nga ca kër gi yor kurus. Dox nañu, dox nañu. Loolu xew na de. Mamadou Lay, Papa Ndoye, Amadou Sam, Papa Thiam, ngénte yàgg daan dal. Gis nga ni ñu ko defee léegi. Wax naa leen ni la mag ñi nee nañu Seydina Isa alayhi salaam la muy doon doon yonent. Buñ ko masaan gàndal gàndal turu Yàlla bi wala bàkk, bala ñuy pare mu daanu. Bu jógatee, maam Mamour ñëw ak kurus. Maam Mamour yëg na sama maam sëy dafa teg. Ma ne ko: "Sëñ Ablaye, lu tax doo daanu?" Mu ne ma: "Daanu." Mu ne ma: "Sama baay yonent la, waaye man maay saaxibu raayati wal liwaay." Ma ne ko: "Xanaa général nga?" Mu ne ma: "Ëpp naa du général." Mu ne ko: "Ndax ngay na ma doon naa xalifa, damaa juddu rek doon xalifa fa di général." Mu ne ma: "Maay jiite xale bi." Mu ne ma: "Comme que maay jiite xale bi nag, dañ koy bàkk. Moo tax lu ñu ma bàkki antan naa." Man buñ ko daan woy, dama ko daan xool ba defe ne kan da kii kan la. Lii ngeen di def, ñun dañ ko ko doon defal. Ma taxaw fii mu nekk fii, gaa ñi ñenn ñaa ngi fi, Yàlla Yàlla doole leer Asan Ba njiit ñëpp ak gaay jox ko ko ba mu doyal. Lay lay la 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 la. Ñu jàppal ko ko. Defe naa ku mos a ñëw géewam, loo soxla jox ko. Ngay ñaan géew yooyu nuy fàttaliku, Yàlla doon barke ci moom ak nun njaboot gépp ci barke.
Nii muy ay këyit. La ca ëpp maa ko naxloo ci këyitu Serigne Ablaye ci bopp. Walay naxlu mais dama ko copier ci lu mu doon bind. Loo ma sa gis wala nga dégg mu wax ko, boo ko waree ci këyit, bay wax ne ki gënoon ñeme, ki gën a ñeme ni recherche ci ñi ma xam moom. Lépp loo xam ne mooy nekk ni fii doon na ci jëfandikoo ci thèse, antithèse, synthèse, mu àgg ci benn sujet, Sëñ Ablaye dina utiliser lépp teg. Bu paree nag, la ko ci itteel mu sànni ko nit ñi denc la ca def. Maanaam am na bu ma koy wax mooy encouragé suma bopp, encouragé ñi mel ni man bëgg micro ci ñu sonn ci jàng, sonn ci jàng. Daf ma wax fii ci Malika ne yéen bu ngeen jàngul, ma ne ko waaw, mu ne ma du ngeen wax ak laayeen yi may wax ak ña ca def. Sëñ Ablaye masul kasaaw kasawee discours am. Te kat yonente yi maamam yonent ko jur ba pare tas woote bi yëppam, waaye xaq bu communication soxla, Baye Ablaye dina ko jox. Bu ko defee dama yor ay këyitam, ma xool mu def ca en-tête ba ma Malika mahjarul maadi Muhammad ibni Abdillahi wa ibni Hasan. Ba mu nee Malika, daf ca teg ne mooy bërëbu gàddaayu Maadiyu ma nga xam ne mooy Muhammadu ibnu Abdullahi ba pare di doomi Hasan, daal di def deux points. Lu mel ni kon bu ma demoon ci daara, lii ma wax mën naa ko tudde benn thème central bu sëñ Ablaye jëkk mu war a des nag ñu génn suute bi. Waaw, mu wax ni alhamdulillahi alladi xalaqa al-xalq wa aataahum fadlahu alladi bihi yatafaadaluun. Sëñ Ablaye nee na mu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo jox mbindeef yi ngëneel. Ngëneel nag ñun liñ ci dégg ak lu mu ci jublu moom bi ñuy bind bokkul. Ngëneel ñun loolu gis na lu nu ciy àndal xaalis barkeeg yooyu. Sëñ Ablaye nag fàllu bii jëmmali ci jublu. Mu ne mu ngi koy sant moom Yàlla muy jox mbindeef yi ngëneel, ngëneel ga nga xam ne ca ngëneel googu ca la nit ñay gënante. Daal di wax salaatu wasalaam, maa ngi julli ci borom ngëneel la, saaxibil fadl. Kan? Mu ne Seydina Muhammad al imaam al mahdi wa ala xalifatihi wa waarisihi manbai al fadl Seydina Isa ruuxillahi wa ala alihima wa asxaabihima ajmain. La ilaha illa daal wax xaddara Allahu xaddara, newul sax xadara, xaddara la def. Dogal na dogalu séddale tëll kan la mu ne Allah Yàlla.
Yonent yi ak yonent yi mooy al fadl. Dolli naa la, may ma ma dox tuuti rek ma gën laa doon. Barke sëñ Ablaye. Waaw, barke sëñ Ablaye. Mu ne yonent yi ñooy cosaanu yonent yi ak sol yi, ñooy cosaanu xam-xam yi itam ak jubal yi. Waaye nee na ngëneel googu saxul fenn, day déplacé, day ne ci bërëb ba yàgg mu jóg fa dem ci bërëb, jóge ci xeet dem ci xeet, jóge ci jamono dem ci beneen jamono, di taxu ba agsi nag ci ñu ñuul. Fa hakada daara al-fadl abra al azminati wal amkina xata wasal ila suuf. Li was ne taxaw ci ruq naan maa jom mu ne ndeke bindeef dina jéem di xool te du gis ngëneel yaa. Dégg nga, ndeke bindeef dina jéem di xool te du gis ngëneel yaa, bayam leen ca biir yoon. Góor ñi xanaa faruma ak yéen. Ndeke bindeef dina jéem. Ndeke bindeef dina jéem. Ndeke nit dina jéem di xool te du gis ngëneel Yàlla, ba yow ne ca biir noo ngi daal. Monsieur le maire jox ma ci de. Dégg nga, xanaa ndeke yow du siixa taajub, siixa taajub. Ndeke bi def dina jéem di xool te du gis ngëneel yi, ba nag leen feeñ na ca biir yoon noo ngi jaar. Ndeke yow bi def dina ñuul te lamboo leen yoneen ya ba leer yay tuur géej gi. Ku xam Baay Laay te xam na ni Laay ne moom.
Ndax Limaamu moo woor te mu nga war gaal di joor. Maa ngi jaar si kër. Day xëy te saw ba. Ndax Limaamu moo woor te mu nga war gaal di joor. Si kër sa biir ba ñene leen mu saako. Mu naan saaba Ba saaba ya naan ko. Ba gaal ga ribee, ba njool ba yee tàggu jaam ña. La xol yi fuur. Rangoñ ya Rangoñ ya di tuuru. Bu doon wurus di marña. Dinaa doon waaya. Am na luy bëgg a xew. Dégg ngeen li wax ne mu ko naan bëggee sàmba. Ana si yëngu na bàyyi la. La seen pexe. Bëggee sàmba. Aras yëngu wóor na bàyyi laay. La seen pexe jeex. Wax baa ngi ñëw. Ba gaal ga rëngee ci biir la ñu gëm. Ba géej sàmba. Aras yëngu wóor na bàyyi laay. La seen pexe jeex. Gaaya lay laay. Ba gaal ga rëngee ci biir. Ba gaal ga rëngee ci biir. Fuy biir. Du ma koy. Li wax na ne keroog la ñu gëm jalooreem ba Congo. Libaas, da ngay xool sama loxo. Ba géej sàmba. Aras yëngu wóor na bàyyi laay. La seen pexe jeex. Gaaya lay laay. Ba gaal ga rëngee ci biir la ñu gëm jaloore ba Sa diine ba tey ma way la. Fii ku fi amee diine. Ruuhu Laay, dangaa tabe taaru. Sanga ku la seeti maare. Rafet nga gaay, xanaa maa jaar. Ruuhu Laay tabe moom, dangaa tabe moom. Di jàmbaar bay la waaroo. Rafet nga fi yar, xanaa baatin. Ñu ne ko Libaas looy xool? Mu jàng Allahu nuurun alaa nuuri. Libaas jàng Allahu nuuru samaawaati ba xam nuurun alaa nuuri. Jox xaj bi maa seydi ne ko ba tey leer yaa ngi baawaan. Ba tey leer yaa ngi baawaan. Réew mi fees na. Ñu ngi lay lay. Ba tey leer yaa ngi baawaan. Réew mi leer na. Ñoom ñu ngi lay lay. Bu lay lay. Waaw, waaw, waaw. Te Alhamdulillahi rabbil alamin. Sangu jamono yi. Xam nga ku muy wax boobu? Ibnu Mariam. Waaye boo gis libaas dem utiliser damir muxaatab. Ibnu Mariam lay waxal ndax moom la jàkkaarloo. Sangub jamono gi. Lu tax? Bàyyi laay noonu na sëy day jiite jaam ña. Ku bañ bàyyi sëy na ma jox maa ko. Sangub sooda sëy di da day bu leen lam lam. La uqsimu bi hada al balad.
Sangu jamono ngi soo daan way ko lay jeex lañu comprendre mal muraad bi.
Ok. Al muallimu al murabbi. Dafa ne nu ngi sant Yàlla. Sa jëf baatu wax mooy lu am looy saxal te xam ne Yàlla du ko dindi, waaye bu ko neexee mu dindi ko. Asa ndaxte lee mooy segem. Wolof dafa am balaa bopp. Nun ñii ngëm gii ñu gëm moom mudd. Alhamdulilahi rabbil alamina. Ndegem ñoo gëm ki Yàlla yabal jamono muy Limaamu alayhi salaam. Daa di jëlaat ndam li jox maw sëy ne alhamdulilahi rabbil alamin. Sagub jamono gii yéen soodaan nangu leen ak yonentam way ko. Su ngeen ko wayee lay wi Yàlla am ci yéen mooy ay alxujja. Ëllëg teel ñu laaj leen fasaa ak wala. Dama doon istidlaal ci mbir mi. Sagub jamono bi soodaan way leen way yow soodaan wayal sax way wi mooy nangul nit du way ku mu gëm mu ne ko way ko lay jeex. Laa uqsimu bi hada al balad. Yàlla nee na lu ngeen wax te du lu li ma wax laa. Lu ngeen wax te lu dul li ma wax man Yàlla laa weddi naa. Laa weddi naa li ngeen wax te waxuma ko. Yàlla li nga wax mooy lan? Mu ne uqsimu, maa ngi giñ ci dëkk bii. Malik day dëkkab cër. Ndax bi fi dangee pexe yi bari.
Déglu, déglu.
Ba coono ba diise ñetti at ya, ñetti fan ya, ñetti weer ya, ñetti fan yii ci Malika mooy si booru ñetti at yi gàdduwaat ñetti weer ndax fii la su ko waajaat jàkkaarloog waaj fii duma fi ñëpp. Fii ci Malika bàyyi lay duma ñëpp. Ba ma ne sëñ Ablaye ku sama am àndal, mu ne ma waxuma mag ñi may gis, waaye mu ne ma keroog man wóor na ma man Ablaye ni sama maam la ma àndal ëpp na 5000 ci ay malaayika te bokkul ak ñeenti ponkal. Sëñ Ablaye ne keroog ku am basiratu soo ñëwee Malika xool mu ne doo gis asamaaw, doo gis suuf, ndax malaaka yi ràbb seen la tiim xayrul xalq. Moo tax fii lu ne mën na fi am. Malika teraanga bu ne mën na fi am. Bàyyi laay waa jaa ngi ñaawal sama sëñ Seydi xëy ci zahir gisul bàyyi, xam na ne loolu ñu ngi koy wër. Xool leen li may wax ndax métit man na ko. Fi mu toog ci gapparu jàkkaarloo géej di xalaat fu papam nekk lu mu toll. Benn ba mel na mag nga doon pexe naan maam Seydi ñàkk nga bàyyi sa bàyyi nga lay dem moom la mat ko yóbbu. Seydina Isa xool ko ba mu yàgg mu ne ko da ngaa xam. Te mu ne ko man Isa ibnu Maryam, mu ne ko jomba naa di werante ku xam. Mu ne ko maa ngi giñ ci Yàlla ñu ma bind ne du yàgg sama baay fekkaat ñu te buy ñëw ndam la fi indi. Bàyyi na it ba ñëpp fi suñu fi luy coono la ba pare Jibril fekk ko fi. Li ma leen di wax pour ngeen xalaat ci Moussa Samiri, Moussa le Samaritain, ba mu gisee tànku Jibril, mais dekkal na ci lu dund, dundal ci loo xam luy nekk la. Waa fu xëy xol xolaay dajeeg ñeent yi. Ndax ñi dañu fonk la ñu yor. Jibril fekk na fi. Bàyyi lay summi fi lu doon diis diis, yenn fi lu doon xéewal na mag ñi nag maa ngi jóge Malika ci gerte gi nañ dem ñeneen yoon yi ngeen yaakaar ne man nañ ci man dara nañu dem ba ma jàpp. Yàlla naan maa ngi giñ ci dëkk bi muy Sénégal laa ko fi rey man. Déedéet, weesu. Man dama wax lu wees, lu wér rek lay wax, incha Allah. Maa ngi giñ ci dëkk bi, cité bi, bii cité. Lu tax mu ne ko anta yow ki ma gën a bëgg xellu am na ñaari firi. Xel mooy yaa ngi dëkk bi haazal baladi ci dëkk bi, wala wa anta yow xillu say noon soppe nañu la ba sonal la bi haazal baladi. Ñaari firi. Wa waalidin wa maa walad. Yàlla ne maa ngi giñ ci baay bi ak doomam ji. Alwaalidu mooy Muhammadu, alwaladu mooy Isa Maryam. Yàlla ne giñ naa ci cité bi, giñ ci situation bi cité bi, giñ ci yow mi jur ak kala jur. Lan ngay bëgg a wax? Mu ne la xat xalaat naa bind naa nit fii kabadin, waaye nit a bëgg coono. Lii tax mu nopp lu lépp jox naa ko ko moom mu doog ci saay ñu ne ko wële dem. Daal di ne yéen ñooñu yor alal, yéen ñooñu yor barke, yéen ñooñu ñu wër, ayaxsabu an lam yaqdira alayhi ahad. Waaye dafa am loo am ba defe ne kenn mënuloo la dara. Nee na ñu ngay tiital, yaqulu ahlaktu maalan lubadan, li ma yor ci sama compte du jeex. Sénégal fi mu ne defe nañ ne tarixa yi mbooloo mu bari, xaalis bu bari mooy wane dëkk. Bu ci ne defe nga ne bu sa compte feesee junni nit topp la, yaa yor dëkk. Yaqulu ahlaktu maalan lubadan, mu ne ayaxsabu an lam yarahu ahad. Yow da ngaa defe ne li ngay def gisuma. Dañ ciy waxtaan. Bi ma nee ahadun bii, bàyyi ma ne ma noo ko firee, ma ne ko kenn, mu ne ma déedéet. Daa dama delloo ki deful ko Allah wax mu ne fii danga naan yow nit ñi weddi, xanaa xamoo ne ahad jàppaa jëli bay kenn mu gën a tëj ma. Ne nag li lay wan ne maa ngi lay gis mooy li ma la jox ba ngay gis leneen lu dul yow.
Des koy franchir. Daal di ne waaw, li lan mooy pàkk bi, lan mooy al aqaba? Yàlla ne al aqabatu mooy fakku raqabati. Am leen xaalis ba bu ngeen amee mbokk yu ñu jàpp, ngeen mën leen di libéré. Aw it'aamun fi yawmin dhi matraba. Am leen xaalis ndax bu nit ñi xiifee ngeen mën leen a jox ñu lekk. Yatiiman daa maqraba aw miskinan daa maqraba. Damaa bëgg ngeen di dimbali jirim ñi, rawatina jirim ñi ngeen bokk. Ma bëgg ngeen di dimbali miskin yi la péet. Moo tax toujours may wax ni ku defee ne gëm Limaamu égal ndóol, xamoo woote bi. Billahi, bàyyi laay wootewul pour ñu noonu. Toog leen, toog leen rek ba xoolal bokk ne nee na li leen toog ba mënu leen a ñëw mooy ñàkk, ndax ku ñàkk bu ñu jàppee sa mbokk mënoo ko libéré ci xaalis. Ku amul, bu nit ñi xiifee mënoo leen a leel. Yàlla ni da ngeen di mën a libéré nit ñi ci seeni alal. Bu xiif amee ngeen faj xiif bi, toppatoo jirim yëpp ak miskin yi. Summa kaana min alladina amanu wa tawaasaw bil sabr wa tawaasaw bil malhama. Moo ne nag bu ngeen defee lii ci kaw, cela veut dire que autosuffisance amee, autonomie am ci domaine yëpp. Moo ci lay door a xool nag ne yéen bu ngeen ñëwee jëm ci man ne gëm ngeen ma nan. Summa kaana min alladina amanu, ngeen di door a bokk ca ña gëm. Wa tawaasaw bi sabr, ñuy diglante muñ. Wa tawaasaw bil malhama, ñuy diglante yërmande. Nee na ñii ulaika ashaabul maymana, nee na ñii ñooy nitu ndeyjoor, maanaam ñooy waa àjjana. Walladina kafaru, ku fi bàyyi sama yonent bi. Lu tax ma ne sama yonent bi? Walladina kafaru bi ayatina, ñi nga xam ne gëmuñu samay kawteef, gëmuñu samay mandarga, mandarga yi, kawteef yi, mu'jizaat yi, bu ci raw dellu ci moom du amul. Amul benn miracle scientifique bu jigéen moom mu ma demoon démb ba dellu si, amul bu ko jigéen. Moo tax bi ayatina ma ne sama yonent bi wala sama yonent yi. Nee na ñeneen weddi ñii de ñooy asxaabul mas'ama, ñoo féete càmmoñ. Yàlla nañ ci Yàlla musal, waaye nag lii naarul muusada duma ko fii, incha Allah. Bu ko defee jàppale naa leen ba ngeen doy. Lii may tëj chapitre bi ngeen ci kan mooy xayrul xalq di doomu Abdullahi ak Aminatu, moo feeñ ci Yoof, moo jur Isaa ibnu Mariam, jur Seydina Mandione, jur Maam Babacar, jur, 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 jur. Ñoo waxoon ne Abdoulaye mooy ñëw yar woote bi. Abdoulaye ñëw, moo tax sama woote tas na. Tas bi da ngeen di xool lii toog nit ci àdduna ku toogoon ngay jël 68 di évaluer nit ñi Serigne Ablaye defar ba 2016, yow ma ne di nga mën a jàpp wala nga takk nombre.
Ba léegi te li ma ci gën a nekk sa bàyyi gune yi, gune yi la séddoo. May wax ni otoom bu rafet diine, këram gu rafet diine, xaalisam bu bari diine ji, colam gu rafet diine ji. Mu wax ni jëf leen, yaa ngi liggéey leen la bëgg a wax. Bi ci des jëmmangoo ko du mase bañ wéeru ci keneen. Moo tax mu waxoon mu ne ba ko gaa yi takkal garaat, mu ne leen man ba ma dalee takk garaat yàgg na, ndax te tubaab Yàlla daan takk garaat, maanaam mooy li ngeen may jox baax na, waaye nag du ma wàññi dara, du leen ma kàddu. Daal di ne gaa yi yëngu leen, dem leen dugg ci réew, ndax ku politiqueul politique war la. Mais gars yi ba kañ ba fan la ñuy jël suñu lépp dénkaan, jottali ma, abal ma, may ma, jottali ma, abal ma, may ma, ba kañ? Bu ko defee maa ngi tëj loolu ci wax bii. Dafa am ku ñëw ci moom ne ko waxal ci xale yi, mu nekk lu ñu defati, new ko lu ñu def, daf nekk lu ñu defati. Ah, fekk kooku daf ñu toog biñ ko xoolee ba xam ne mënuñu ko, ñuy wër fa xam ne day tabax kër, mu mool ay mool, dajuñu mool yi, waaye ñun équipe bay génn bus fi mu jël mool yi ñu dale ko, buñ ko jëlee fii dañ koy yóbbu ba terrain ba sànni ko. Dañuy roñ mool yëpp déplacé ko lu mat 2 kilomètres, sànni ko fa dem suñu yoon. Su ñëwee këram du fa gis dara, ba mu xam ne ñun la, mu ñëw sa bopp waxal ci xale, mu ne ko lu ñu defati, mu wax a wax, mu ne ko yaa leen tooñ.
Déglu.
Ne ko yaa leen tooñ. Mu ne ko yaa leen tooñ. Mu ne ko sama waa kër maa leen wax bu bañ jotee ñu bañ. Bu bañ jotee bañ. Bi ci des wax na ni nangu naa lu ne ba mu des man Abdoulaye bu mu ilif di doye di te kanamu jaam ak Yàlla ni moom. Gaa yi loxo bu tàllee rek borom doye di. Jàngi leen am-am, xam-xam, mën na. Defe naa bu ngeen xoolee li xew États-Unis ci jëmm ju falu, ñenn ñi jóg ne du fi faloo, te bu la fal nañ ko ba pare. Kayfa ma takunu yuwalla alaykum. Yonent bi nee na nu ngeen mel rek ki leen di jiite noonu lay mel. Du ñuy nit ñu mel ni ñu warul mel ba pare bokk am jiital malaaka, lu illogique. Kayfa ma takunu yuwalla alaykum, ni ngeen mel rek la seeni njiit di mel. Nu ngi leen di gën a soññ, di leen gën a ñaax, di leen gën a ñaanal, waaye xale yi di gën a yéesal suñu kóllëre nag ak yéen. Dégg ngeen, lu kóllëre taalibe ak sëriñ, déedéet, kóllëre nit la ak nit, kóllëre nit ak nit. Ay jëmm ngi ci daayira bi toog, su ma xoolee ginnaaw xool nun ba ñu yëngu, ñu ne ci ginnaaw tuuti, kenn ngi may xool. Nga xool tey ku tudd dara ci réew mi, tudd Le maire mii bàyyi ngeen téye sama loxo ba yàgg mu jooy. Ma ne ko lan la? Mu ne ma lii lépp sëñ Ablaye. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma sëñ Ablaye jikkoy allumette la yor. Buy taal da booy taal ci allumette da ngay kose ci teg, bu sa loxo yeexee mu yàq allumette. Mu ne ma sa baay day def nii ba mu tàkk, mu dem te mu dem yoonam wàcc. Xool leen, xool leen feneen, xool leen feneen. Bu ko defee nag mooy lañ des mooy bu kenn xëccoo cër, jël wir du bàyyi lay doy na. Jël wir itam nag du tax nga tiim sëriñ ba, waaye sëriñ itam day uuf njabootam. Bu kenn boole kenn ak kenn. Ku fekk mu baax defaral, ku fekk muy bëgg a yàqu fexeel ba mu yàqu. Gis nga ñii toog, maa ngi wax benn waay barki démb, ma ne ko bàyyi lay oto la boo xam ne amul lu mu antanul. Yàlla daka ne soxlaawulu ma la lenn, lenn laa lay doyee, gaa yëpp ñu sowe. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Mu ne innama ana rahmatul muhdaat. Taxaw ci Yoff ne àjjanaa ngi, safaraa ngi, 1885 lu jiitu muy ak si nga bàyyi laay ne mooy ah àjjanaa ngi, safaraa ngi. Daal dina géej gi bu ëllëgee moom la Yàlla taal rek mu doon safara. Daal di xool armeel yi, daal dina ñu Yàlla bind ñëpp, ñëpp ñëpp seeni ruux a ngi. Bàyyi laay ne ko Yàlla bind foofu nga koy fekk. Ba yàgg mu teg loxoom ci dënn, daal dina xalaat ay ba boobaa Yàlla na yërmande jiitu ci sama xol, ci sama xol. Ba boobaa Yàlla na yërmande jiitu ci sama xol. Ba boobaa Yàlla na yërmande jiitu ci sama xol. Ku yor lu mel nii da ngay sawar, dégg ngeen kay, dox jàmm, wax jàmm, jàpp la ca des, maanaam tariixa bu ngeen gis màggal, sargal, yëkki. Waaye loolu jotewul dara ak sunu lii. Dañoo gëm ni Baye Laye mooy moom, gëm ni Pape Seydi mooy Isa ibnu Mariam. Sëñ Ablaye daan ko wax ba yàgg mu ne bu ngeen ko dindee sax, bu ñuy dem aj, bu ñuy dem safara, su ngeen àjja pare. Bàyyi laa nag Abdoulaye soxlawu ñu àjja ndax du nekk. Dégg nga la ci des daal mooy wala taxamalaa ko nañu fexe tekki li xale yi naan tekki, wax boobu mën nga ko fexe leen a am, man leen xam leen. Laa tax bu ni la tayiban benn waaye def na bàyyi lay li muy dox dafa xat, ma ne ko xamoo ak tayib bi mooy li ëpp, ndax alxalaalu moo gën a bari. Am na lu da ngay xam alxalaal moo ëpp fuuf alxaraam. Lu xaraam bëriwul. Yàlla moo moom xalaal. Iblis fexe ba féetewoo xaraam. Iblis mënul ëpp Yàlla wóor. Ba mu ne bu leen def lu dagan mooy jël leen lu ëpp. Sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi laay mu ne lépp fi la may fekk. Xam-xam day ñëw, am-am day ñëw, man-man day ñëw. Moo tax bu ñu nee pétrole feeñ na, tudd fay mii toog. Ñun suñu njort lay rafet, day rafet de. Am nag di jàmbat moo gën ñàkk ay jàmbat. Man daal sax bu ma xëyee am dépense, man na maay jàmbat, waaye dara def ngay jàmbat wóorul. Te incha Allah bu soobee ma borom Seydina Limaamu alayhi salaam moo wax ni Ndakaaru Cap-Vert mooy kuccab àdduna. Kuccab mooy taatu ndab li lekk. Nee na laa soxor soxor boo yekkee diw ci leket dina am lu laa dem ca taat ba. Nee na itam loo soxor soxor boo sànnee leket buy tëj kucca baa cay des. Seydina Limaamu nee na fii mu wootee muy kuccab àdduna, waxul Sénégal, Ñuul la, waaye ci ñëpp lañ ko yónni. Bokk na ci mu'jizaatam, ku waay gëm jàpp. Bokk na ci mu'jizaatu bàyyi lay wax ba mu wax ne fal yaxkum kullukum bi sayyidi wa malaati. Bokk na ci ndax facteur de paix la, facteur de stabilité la fii ñu ne ak feneen ak feneen. Ñu ngi yeesal suñu ngëm ci moom, di gën a nangu ne sëñ Ablaye mooy ki ñu doon xaar. Day jaaxal ñeneen ñi, da ngay dem fii rek, am na ci kër yoo xam ne ci dëkk bi dul Malika gi, da ngay dem ñuy werante, ñëpp dañuy wax bay wax ne du moom sax, ne keneen la bàyyi lay doon wax. Moo tax ñuy wax, parce que bëgguñu xale yi wax ñu xam. Maa ngi dokkeel ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaan nag gars yi sikar su gëj a am laa bëgg ngeen def. Waxtu bi des na, bu ngeen si keree ba pare, ñu xool lu fi des rek ñu pare, incha Allah, daal di dellu ca liggéey ci barke Baye Abdoulaye Taw boobu laa. Bismillah.